Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñépp. Ñu toll ci fadlu sadaqa, ngëneelu sarax. As-sadaqa tamxul xataaya wa zunub. Ginnaaw sarax day dindi meru Yàlla. Tey tomb bi mooy sarax day dindi ay bàkkaar ak ay ñaawteef. Sarax day dindi bàkkaar ak ay ñaawteef. Comme kama tutfi ul ma annaar, comme safara ni muy fayee ndox, noonu la sarax di dindee ay ñaawteef, waaye noonu lay dindee ay bakkaar. Te mbokk jullit yi, bu ñuy waxal Yàlla rek, nun ñëpp dañoo fees del ak ay ñaawteef, waaye fees del ak ay bakkaar. Ñun ñëpp nag, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ki xam ak ko xamul, taalibe beeg sëriñ bi, kilifa geeg ki mu yilif, ñun ñëpp dañoo fees del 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 ci ay bakkaar. Kon bu nu amee orientation yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu ne ñu sarax day dindi ay ñaawteef ak ay bakkaar, ñu war a daw ba rëcc. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na: wa sadaqatu tutfi'ul xati'a kama tutfi'u almaa annaar. Sallallahu alayhi wa sallam ne yëg leen ne sarax day effacer ay bakkaar, da koy fomp ba mu set, kama tutfi'ul maa annaar. Safara ni muy fayee ndox, ni muy fayee safara, fekk ko muy tàkk. Tey foo fekk muy tàkk, nit ñi lañuy xalaat mooy ndox, ana ndox, ana ndox, ana ndox. Ndeke kon bàkkaar su bare, bokk na ca lay tax jaami Yàlla yi Yàlla baal leen, mooy nuy saraxe, coppat ci seen am-am, jël ci seen doole, jël ci seen alal, daa di koy dugal ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala, daa di koy dimbalee seeni mbokk. Looloo tax nu war a góorgóorlu di saraxe lu bare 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 bari, kenn ku nekk ak ni nga mënee. Fal yunfiq zu saati min saati, kenn ku nekk na nga mënee. Ndax doomu ndey, mbokki jullit yi, bàkkaar moom bu ko doomu aadama yóbbaale àllaaxira, sunu boroom subhaanahu wa taala day jëflanteeg moom ëllëg yowmal xiyaam. Lépp fa am njëriñ ba mu des bàkkaar. Ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala, lépp dana jëriñ ba mu des bàkkaar. Lañ fa gën a bañ mooy bàkkaar. Ku ko fa indaale ëllëg mu bari lool, danga boo moytuwul, bu la Yàlla yërëmul ci yërmandeem, da nga bokk ci way texee di yi. Looloo tax suñu amee ay bunt, am ay yoon yu ñu yonente alayhi salaatu wassalaam dindil, indil, rëddal nu ko, ne ñu bu ngeen defee nangam, seen boroom subhaanahu wa taala dana leen jéggal, dana effacer seeni bakkaar. Kon loolu, mbokk yi, ñun ñëpp ñoo ci war a góorgóorlu, ñun ñëpp ñoo war a sant Yàlla. Kon tomb tey bi mooy sarax dafay dindi ay ñaawteef ak ay bakkaar comme ndox ni muy fayee safara. Sarax dafay dindi ay ñaawteef ak ay bakkaar comme ndox ni muy fayee safara. Te yonent bi ne ñun ñëpp dañu am bakkaar, te bakkaar Yàlla dong moo koy baale. Wa man yaxfiru zunuba illa Allah, ana kuy baale bakkaar ku dul Yàlla? Su Sunu borom subhaanahu wa taala dong mooy bale, ndax bàkkaar yi kat moom lañ ko tooñ, moom lañ koy jéggalu, moom moo koy jéggale. Kon bu nu Yàlla tabaraka wa taala bëggee, lii lépp ci yoonu yërëm ñu la rek, lii lépp ci yoonu bëggnu la rek, lii yëpp ci yoonu bëggnu texe la. Moo tax mu ubbil ñu ay bunt. Moom alquran daan na wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam: xuz min amwalihim sadaqa tutahiruhum biha wa tuzakkihim. Yow yonent, jëlal ci alalu gaa yi sarax soo xamante ne daf leen di setal, waaye daf leen di laabal. Gis nga kon ay ba sarax day laabal nit ba mu set ci ay bakkaar yu mu defoon, ci ay tilim tilimam, waaye daf koy setal, raxas ko ba mu set wicc. Léeg-léeg doomu aadama def bakkaar yu rëy rëy rëy, waaye ay sarax yu mu génne, yu mu joxe rek, sunu borom subhaanahu wa taala daal di koy jéggal bakkaar yi. Kon looloo tax doomu ndey yi, mbokk jullit yi, sànc bii ñu ubbi, liggéeyu Yàlla bii ñu ubbi, moo tax ñu leen ci woo. Képp ko am looy saraxe, képp ko am looy joxe, képp loo am loo xam ne mën nga kaa dimbali ci yoonu Yàlla, ñoo ngi lay woo di la tàllal loxo ak lépp lu mu mën a doon. Ku mën a indi matériel na indi, ku mën a génn ci poosam, incha allah. Numéro yaa ngoog, mbokk yaa ngoog, ku ngeen ci woo, incha allah, bismillah, dina ko indi te dinañ ko dugal fa nga xam ne foofu la liggéey bi yemb, foofu la liggéey bi toll. Ci loolu la nu soxla nii, incha allah, bismillah. Fii ak 3 fan, incha allah, bismillah, war na nu tàmbali liggéey bi. Noo ngi góorgóorlu, incha allah, ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Kër gi nga xam ne, daara ji bi nga xam ne Yàlla dong tabaraka wa taala moo bëgg, moo tax ñu bëgg koo taxawal pour jàngal fi doomi jullit yi, pour tàggat fi doomi jullit yi. Looloo tax doomi ndey yi, mbokk yi, nu leen di woo, di am ci yéen yaakaar. Yéen ñi nga xam ne fu ngeen toll rek yéen a ngi jàpp ci liggéey bi, yéen a ngi déglu dars yi, yéen a ngi jëriñoo waxtaan yi, noo ngi leen di woo yéen ñëpp. Kenn ku nekk ci yéen bul xeeb li nga yor, incha allah. Dompat sax ci sot la bokk. Kenn ku nekk ci ñun rek am na lu la Yàlla mën loo, boo ko ci defee rek, incha allah, danañ ko jot. Ñoo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ñun ñëpp mu fay ñu yiw àdduna ak àllaaxira. Jazakumullahu xayran.